Waa kii dafay laaj affaire football lay laaj ak affaire musique. Mu ne football bi ñenn ñi dañ ne ñi koy seetaan ñoom amuñu ci dara, ñenn ñi ne ñi koy def ñoom ñoo ci am bàkkaar ndax li ñuy sol, gàttaay bi muy waaw sol gi ñuy sol, gàttaay bi mu gàtt flottant yeeg yooyu. Mu ne musique bi ñi koy déglu ñenn ñi dañ ne ñi koy déglu amul effet ci ñoom, waaye ñi nga xam ne ñooy musique di fecc ak yooyu effet bi ci ñoom la am. Muy laaj ba xam loolu ci lislaam xam.
Li ci lislaam xam leer na ñëpp moom sharia kay boo ko jàngee da nga gis yi araam ak yi dagan yëpp. Léegi nag dañoo toll ci mujj jamono koo xam ne nañ ko waxoon yi ci waroon a xew yëpp ñu ngi koy gis, mu ngi tàmbali. Daanaka moom football pola am na fo yu dagan, am na bis yu fo dagan, bisu it fo dagan na ci. Fo yoo xam ne itam dafa am xarab, maanaam am na bu ñuy visé te jigéen ak góor jaxasoo wu ca, te itam kenn génnewu ca sa awra, lu dagan la. Bëre dagan na, al musaaraatu jaa'iza. Waaye bu fekkee ne jigéen ñi dañuy wàll ci làmb yi jaxasoo góor ñi day dal ci xaraam. Bu fekkee ne itam football itam bu ñu jaxasoo dal ci xaraam. Po itam li tax li luy po lan la sharia tudde po mooy loo xam ne yaa ngi koy def te amul njëriñal àdduna, amul njëriñal àllaaxira. Ndax foo li tax mu gën a araam moo di boo ci nekkee mën ngay wéy doo fàttali ko sa borom, waxtu dana jot doo julli, yaa ngi gën a nuur ci àdduna te da nga koy gën a tàmm itam, bu ëllëgee dootoo ko mën a muñ, fu mu tàmbalee rek nga daal di dem seeti ko, te loolu day jël ci sa dund lu bari. Te itam jullit dafa am meloo mu war a meloo, meloo woo xam ne meloo jullit la, ndax lu yàgg-yàgg àdduna moom kenn du ci sax, te daanaka kenn du ci yàgg, te nit ku nekk lépp loo def da nga ko gis. Nit ki waxtu woo xamee ne tàmbali naa toll ci sukuraat, lépp lu mu defoon jëfam yépp ay njëkk a feeñ ci bëtam. Waxtu woo xamee ne génn na ci àtte àdduna, déggatu lu nit ñi wax, gisatu leen, mu ngi xool ci kaw asamaan di xool malaayika yi, lim gënoon a bëgg ci àdduna loola loolu lay gën a sib, loolaa ko gën a soof soof. Wax nañ ko ba tàyyi. Kon lépp loo xam ne lii dana dox diggante nit ki ak boroomam, yoon tere na ko. Bu fekkente ne nag xam ngeen ne awra yi góor mu ngi tàmbalee ci jumbux bi ba ci óom yi, bu fekkente ne yi ñuy sol, mayo yi ñuy sol di ko footballé, bu fekkente ne agsi na ci wóom yi, agsi bu muur jumbux bi muuroo, awra génnul. Mu def yi ma waxoon nag. Waaye yooyu yëpp dafay fekk mu nekk loo xam ne mujj jamono indi na ko ba nit ñi suux ci, sëmb ci ba génn ci, daanaka mënatuñ ko. Fekk na nag nit bu laajee sharia moom, bu la ci nit laajee boo ko tontuwul wax ko lay dëgg, yow ci sa bopp da nga am xaq, da nga am bàkkaar, te da nga dugg ci bunt bi ñuy wax ñi nëbb xam-xam, te ñi nëbb xam-xam suñu borom tëkku na leen. Kon ki laaj war nañ koo leeralal li nga xam ne fola araamal nañ ko. Foo mooy loo xam ne jëf ju amul njëriñal àdduna, amul njëriñal alaxira, ndax nit ci boppam bu ëllëgee cëram yépp bu ci ne dañ koy laaj lu mu ci jëfe. Cër bu nekk dana layoo borom. Yowmal xiyaam faral nañ ko wax, ndegam ruu ci boppam moog yaram ñooy layoo, rawas na nit ki ci boppam cëram yi nga xam ne waxoon nañu sànq ne nit ay ayib lay am walay gàkk. Ayib mooy jikkoy xol yu bon yi nga xam ne lu ñu tuddee añaan, bëgg daraja, soxar, tayeel, bëgg maanaam naw sa bopp, xeeb ñeneen ñi. Yooyu mooy ayib yi. Gàkk yi nee naa cër yee koy indi, ndax cër bu nekk dafa am bunt bu ci sax ubbi ko ci xol. Cër bi nga jëfee lu dul noonu day def tâche, day def gàkk ci sa xol. Bu gàkk yi baree xol bi day ñuul, day lëndëm, bu boobaa loolu day indi ak texee di. Xam ngeen ne benn xeetu bàkkaar rek mën na waral texee di nit, bu fekkee daf cee sax di ko def di ko def ba làggi ci ba mënatu koo bàyyi, mën na sabab ak texee dem. Ndax bépp cër ci doomu aadama mu juróom-ñaar dafa jàkkaarloo juróom-ñaari bunti safara yi. Cër bu ci nit ki moyee ba mooy googu waral ak texee dem, bunt ba mu jàkkaarlool ci safara lay tàbbee safara. Gannaaw nag inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ulan. Sa xol bi daañu la laaj loo ci daan xalaat, loo ci bëgg, loo ci bañ. Sa nopp yi loo ci daan dégg, loo daan déglu, nga déglu jëw, déglu Rambaaj, déglu neen, déglu lu ñu araamal, déglu tooñ, déglu fen, yépp daañu la ko laaj ëllëg. Te benn cër yooyu yëpp bu ci nekk, gàkk bi muy def ci xol day dox diggante nit ki ak bànneexu jaamu Yàlla, day dox diggante nit ki ak bëgg Yàlla. Xam ngeen ne bëgg àdduna ak bëgg Yàlla mënul daje ci benn xol. Mu ngi mel ne ni safara ak ndox tëlee bokke lenn ndab, noonu la bëgg àdduna dëgg ak bëgg Yàlla dëgg, noonu la ñu tëlee bokke. Ñu ne bëgg àdduna ak bëgg Yàlla ñu ngi mel ne penku ak sowu. Loo gën a jëm penku gën a sori sowu, loo gën a jëm sowu gën a sori penku. Kon nit ki bu bëggee texe, bu fekkente ne itam seytaane mën na ko ba bi muy ndaw mu jaar ci ay jaar-jaar ba tey wóoru, ndax xamul kañ la dee di ñëw, na dellu siwaat, ndax xamul ëllëg mu dee, xamul gannaaw ëllëg mu dee. Te doomu aadama fu mu toll war nay bari tuub, ndax tuub dana far bàkkaar, tuub bàkkaar dana tax nit ki mel ne deful woon bàkkaar bi. Waaye nag li bon mooy loo aada woo tàmm ko ba mënatoo koo bàyyi. Loolu moom boo gisee ñuy wax ak texee di, li koy waral mooy loolu. Nit ki tàmm naan sàngara ba mënu koo bàyyi mukk, xam ne kooku moom rëcc na. Dañu ne doomu aadama bu nekk 300 siddit mu ngi ci biir yaramam. Siddit yi nitu kese mënu koo gis, waaye bu ko borom basira xoolee, yii dañoo wert, yii jaune, yii weex, yii ñuul. Siddit yi wert yi mooy siddit yi texee di yi. Nit dana am sidditu texee di, texee di gi muy rambaaj wala muy yàq wala muy fen. Siddit googu di nelaw ci moom, di nelaw ci yaramam, ba benn waay boo xam ne dafa am siddit googu te jëfe ko, romb ko rek, siddit googu yeewu ci moom, mu daal di ne sa buux jublu ci loolu. Maanaam tey ci misaal, nit ki dafa am sidditu po, waaye mu ngi yaroo ci milieu yoo xam ne siddit gi nelaw na. Bu ca continuer, jotewul ak jaxasoowul ak borom yeneen i siddit yu ni mel ba dee, siddit gi du ko lor. Waaye benn bis rek mën na romb borom sidditu po, bokk ak moom ñam, wala ànd ak moom ci yoon, wala romb ko rek mu toog, sidditu aji texee di jooju yee sidditam gi, mu daal di bëgg loola, mënatu koo bàyyi ba lan ca ba dee fekk ko ca. Ni nga xamee ne noonu la lu bon di wàllee, noonu la lu baax di wàllee. Bu tax nit ki li gën ci moom, nay tànn bërëb yi muy teew, nay tànn ñi muy waxal, nay tànn fi muy dem. Noonu siddiit yu texee di yooyu amee, noonu la siddiit yi texe amee. Nit ki dana am ci siddiit yërmande Yàlla yi 313, mu nekk ci moom, mu jëfe ko ba siddiit yooyu di dund dund ga gën a mat. Mu romb kenn ku am ci siddiit yooyu benn wala ñaar, siddiit yooyu yeewu ci moom, benn mu topp ko ànd ak moom, wala mu ñëw di ko seeti te du ko sañ a bañ, du ko tey, siddiitam googu di gën a yeewu ba mu yóbbaale ko ci lu baax. Ndax nee ñu bokk ñam rek, aji texe dana ca wàll aji texee di ba mu texe ne moom. Bokk julli noonu. Xam ngeen ne ni ulama yi waxe ne juróom-ñeent ñi nga xam ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, ñu lim ko mu di juróom-ñeent. Benn, jaamukatu Yàlla bi nga xam ne dafa nay, du jëriñ kenn dara, dafa nay te suñu borom nay rek la bañ, ku nay du dem àjjana. Waaye jaamu Yàlla gi mu jaamu Yàlla tax na du dem safara, ñu yóbbu ko laaraaf. Ki nga xam ne waajuram daf koo gërëmul, dafa ñàkk kersa waajuram, du dégg ndigalam, lu mu ko wax mu bañ wala mu di ko tontu, te muy jaamukatu Yàlla, du dem àjjana ndax waajuram woowu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljannatu taxta aqdaami ummahaati, àjjanaa ngi suufu dëggu yi waajur, surtout yaay, ndax moo gën a sonn ci doom ji. Waaye du dem safara ndax jaamu Yàlla gi. Naka noonu ba jaam di am, jaam bu jekki-jekki féeteerlu bañ bi ñu wax mu libéral boppam, jël liberté am. Naka noonu doom ji judduwul ci yoon, bari nañu. Ñooñu ñëpp nag aji texe mën na leen a texeel. Benn, yónni leen ñu dem, wala ñu defal ko dara, wala ñu bokk ak ñooy ñam, wala ñu bokk ak moom julli, ila axiri, ila axirihi. Su ngeen seetee téere tasawuf yépp ak ci ngir maanaam ci tarixa bu ñu mën a nekk, Bind nañ ko mu wér, mu di lu leer. Dafa juróom-ñeent la ahlul fatra, mooy ñi nga xam ne bu fi yonent jógee beneen yonent ñëwagul, yonent bii passé woon lam jàngale woon fàtte nañ ko wala jengal nañ ko. Ñooñu nga xam ne yónni wuñu yonent ci ñoom, Alquran ne na wa iza aradna an nuhlika qarya, dafa ne wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, du mbugal mukk feeg yónni wuñu yonent. Ñooñu nga xam ne kenn yónniwul ci ñoom yonent, yoon suñu borom du leen yóbbu safara, waaye duñ dem àjjana ndax jaamuwuñu Yàlla, xamuñu ni ñu koy jaamoo, kenn wanu leen ko, xamuñu seen borom. Naka noonu ñi nga xam ne woote diine àgg gu fa, ni ki jamono Moyen Âge, ñi ca ñu bari ci Europe, ñu bari ci Amérique, nga xam ne woote l'islam bi àggagu fa, jaamuwuñu Yàlla, du ñu dem safara ndax suñu borom yónniwul benn yonent ci ñoom ba ñu bañ. Kon du ñu dem safara, du ñu dem àjjana ndax jaamuwuñu Yàlla ba juróom-ñeent ñooñu mat. Kon nag li nga xam ne mooy li gën a mucc, milieu bi nit ki nekk di ci évoluer, ñi muy àndal, kër gi mu dëkk, ñi ko yar. Doomu aadama nag liibarul. Bi nga xamee ni mu'tazila yi ak qadari yoon ak ahlu sunnati werante nañu doomu aadama libre na wala libre, xam nañ ne liberté bi mu am lu limité la, ndax nit ki du tànn ay waajuram, du tànn réew mi muy juddoo, du tànn ñi koy yar, du tànn ñi koy jàngal. Kon yooyu yëpp maanaam ajuwul ci coobareem, kon liberté bu mat amu ko. Waaye nag ci kam li mu libre la ko suñu borom joxe responsabilité. Bu fekkonte ne beneen comme laaj bi.